C'est bon ah.
Bismillah.
Gars yi, mi ngi noonu. Ah, ginnaaw bu ñu jàkkaarloog woykat bi, gis ngeen Arma Ndiaye aussi àndoon ak Wally ci délégation bi. Gis ngeen waa Kolda nu ñu dalalee ñi nga xam ne ñooy waa Ramdan, waa Faramaren. Arma, ñëpp xamee ko ci Sénégal. Mon frère, maa ngi lay ziar fii ci Dakar Live.
Naa la ziar, Baye Fall. Maa ngi ziar ñëpp, di bëggee képp kuy seetaan Dakar.
Dakar Live TV.
Dakar Live TV. Ah, di ziar sama doomu ndey, borom Ndakaaru, sëñ daali mu baax mi bi nga xamante ni turandoom ku mokkal turam doo dugg sawara. Barke maam Sara Fall. Ah, gis ci sama mag, sama gars yi daal, wax dëgg Yàlla, c'est la fête aujourd'hui. On va faire la fête quoi. On est là pour fêter la victoire bi nga xamante ne moom ci boppam yëggu moom Mame Boye lii ñu def ni yëggu.
Ah bon?
Waaw, ndax Badou moo jël initiative bi, ñu waxtaanee ko jour tuddam, ñu woo Waly ci saa si. Li ma lay wax nii, c'était le mardi. Ñu ngi on a confirmé le mercredi. Kon lii ci intervalle 48 heures lañ ko taxawal nii. Waaw, di ci profité di félicité.
Félicité.
Ay waay, lii lan la?
Non, da nga
Damaa sonn, damaa sonn. Di félicité Abdou Dia mi nga xamante ni def na ci liggéey bu remarquable, wax dëgg Yàlla. Ah, boobu ba léegi mu ngi coordonné gars yi, ndax démb c'était pas évident ñu jouer Samba Peuzzi bi, mais il a tout fait pour qu'on puisse réussir la soirée et ça s'est bien passé, macha Allah. Samba tamit def prestation bu nice, seex yi jàpp ci Zeyna Jena tubar fa kàlla daal, ñu ngi kontaan daal, wax dëgg Yàlla.
Ñëpp xam nañ sa relation ak njabootu Mame Boye Diao bi, du tey, yàgg na. Depuis kañ nga ñëw Kolda?
Ba Kolda, j'étais là la semaine dernière.
Yàgg nga fi ah.
Non, dama ñëw demaat.
Ok, ci campagne
Ci campagne yi, clôture bi maa ngi fi woon. J'étais là le jeudi, vendredi, samedi ma dem, dimanche laa dellu Dakar. Je suis revenu le vendredi, le jeudi. Waaw, ñu lépp rek, xam nga Olof Ndiaye nee na nam la def goo gis, na nga ko def goo gis, nam la dafa tax. Te Mame Boye ku baax la, njabootam macha Allah. Ñoom tamit waaw, mooy loolu daal.
Parce que gis nañ leen nga sànni ay kaddu ci ngénte Badou bi, kaddu yu am solo. Kaddu responsable aussi quoi. Day wane ne yàgg Badou du tey, waaye seen relation.
Non, Badou c'est mon petit frère, c'est mon petit frère. Amul relation de kii yooyu noonu. Parce que géwël la, bien vrai, mais man ñi ma jàppee géer bëriwuñu, ndax Serigne Touba doy na ma géer. Mais am na ñoo xam ne c'est des frères, ils font partie de la famille. Waaw, kon diggante boobu dootul nekk ay géer ak géwël. Ndax ba ma ñëwee ci takkam ba muy ki mu doon ngénte ni bañ koy takk, géwël dañoo ñëw, ma leen ñëpp maa leen daal, ndax fii du ma fi géwël. Barki dem mu ngénte li, ku ñëkku ku yëngu teral naa la, barki Cheikh Ibrahima. Waaw, nit nag booy ànd ak moom, defe naa am na foo xam ànd bu fa tollee dootul géwël gi ak géer, frère la, affaire de frère la. Te man ñi ma seqal ñooñu, ñi ma seqal loolu, amaana du Badou kese. Waaw, moo waral bu ñu xewle rek faaw ma bàyyi lépp ñëw taxaw.
Macha Allah, macha Allah. Da nga ma am loo ma waxoon Gambie tout récemment ci événement Wally Seck bi ñu fa fekk dajee ci hôtel bi. Nga ne ma àdduna lépp loo gis teranga la. War nañ tàppe xol yi, xool na la ñuy demee, waaye tamit kenn ku nekk nga xool sa morom. Showbiz nag bëri na ay détails, gis nañ fi coow bu nekk, mais à chaque jour dañuy gis ne yow da ngay garder sa sérénité, sérieux ci li ngay def, waaye tamit nekk dans l'ombre, doo ci wax.
Waaw, mais parce que wax amul njëriñ. Ah, ku liggéey ba raw la mënoo wax ba dab ko. Cheikh Ibrahima moo ko wax. Te gis nga nit boo koy dàq jotoo ko, loo jot rek da nga ko koy sànni. Te ñun dañoo taxaw ne bëgguñu, yaakaaruñu, gëmuñu ku dul Cheikh Ibra. Kon dañoo war a di xool topp ndeem mënuñu sax, waaye di jéem a gëstu ci ay jàngaleem, di ci jéem a góorgóorlu ci li nu mën ci suñu kàttan. Moo waral wax ju bëri jeeg yooyu yëpp mën naa ñàkk. Waaw, man suñu borom nag loolu la ma dimbalee. Man bu keroog mu gën a metti, keroog laa gën a mën a noppi. Bu neexee nag mën na maa wax, ndax garaaw amaana du ma wax danger wala du ma wax loo xam day gaañ kenn, mais bu mettee am na nooy waxee mën ngaa gaañ koo xam ne doo ci bàyyi xel. Te wax dëgg Yàlla juguñu pour gaañ kenn wala pour wax loo xam ne kenn dina ci gis boppam. Moo waral man fu may waxee dama koy xam, la may wax it dama koy xam, ndax rus naa taxaw di wax nit baal maax, kon war naa jomm lu ma lay tooñee. Moo waral rek ñu néewal wax ji. Waaw, noonu la demee, noonu la demee.
Li may tëjee ak yow rek mooy da nga ko wax lu am solo, mooy situation ak nu mu munti demee rek, nit ki war ngaa xam yow yaay kan sa diggante ak morom doomi aadama bi. Coow li bëri na, ku nekk ngi wax, xam naa ne yàgg nañ di la woo ay téléphone pour rek xam ndax sénégalais dafa dañ kumpa. Coow li fi dox a jox ak yëpp yëpp yëpp, du ma si ñëwaat, mais nan nga ko doon dundee en tant que père de famille?
Di ci sant Serigne Touba képp, ndax mënuñu yaakaar ku dul Serigne Touba. Keroog gis nañ ni tubaab bi tooñ nañ ko yóbbu ko. Teewul moo ànd ceeg ñoom nag ak ngor, kenn dégg ko mu wax lenn, moo ko may tey li mu am.
Te tubaab bi après dafa topp si.
Barki Serigne Saliou Mbacke, xam nga kaso kenn yéenoo ko kenn, waaye keroog bi ñu ko dencoon ngeen ni xam ne maay góor Yàlla dëgg. Neexul nag, waaye il faut savoir maîtriser.
Te ñun ay góor Yàlla, àdduna ay épreuve la rek. Boo xoolee booy jàngi école, prof ba lay jàngal, bu examen ker amee moo lay surveiller te du la wax nii ngay def wala nee, te pourtant bu lay jàngal moo la naan defal nii, defal naa, te da lay mettre à l'épreuve. Moo tax ñuy indi examen di teg, ñu xool ñi mën a antoog ñi mënta antu. Man nag foofu laa ne quoi. Man moom, quelles que soient les conséquences, je reste moi-même. Man Baye Fall laa. Am na ay détails yoo xam ne nekkuma ci. Kii ya tooñ, kii ya tooñ, ça m'intéresse peu. Waaw, Serigne Touba amul morom te moom lañ yaakaar. Dañuy jël lépp teg ci loxoy Yàlla. Li ci des nag moom, ñiy wax la ma waxoon rek laay waxaat. Ñiy wax, képp ku ma fréquenté te yi daal mii bu demee ci mbooloo mi bind Arma ci Arma dara, Yàlla na ma lu méngoowul ak ni mu gis ci man, Yàlla na nu Yàlla àtte, parce que fréquenté na ma. Bu waxee amaana mën nañ ko gëm. Kon kooku dafa jug pour yàq. Waaye tey keneen bu jugee dem bind loo xam ni xamu ko ci Arma, bal naa ko te Yàlla tax, barki Cheikhul Khadim, parce que xamuma, fréquenté wu ma. Moom dafa xool li mu ni mu gis rek ci xelam, mu bind loolu, doxal ko mbir pour mën a jaay ay mbiram. Kooku moom dama koy jéggal ndax am na fu mu ko teg. Waaye kii fréquenté la, ñëpp di la gis ak moom, kooku bu génnee wax ci yow dara, am na ñoo xam ne dañoo gàtt xel, mën nañ ne ni kii li muy wax dëgg la ndax gis nañ ko ñoom ñaar. Moo tax kooku mënu ma ko baal, Yàlla dañuy àtte. Waaye ku ma xamul moom dama lay jéggal rek, Sëñ Fallou.
Carte gi leer na, mon frère.
Yeah.
Ñu bàyyi la ñu dem stade.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
waajal liggéey bi. Kontaan naa de, jaajëf mon frère, mi ngi noonu, jaajëf. Donc gars yi, mbir maa ngi noonu. Gis ngeen waa Faramareen, waxtaan nañ ak ñoom, waxtaan nañ lu nga xam ne am na solo te nit ñi ñu ngi ko doon bàyyi xel. Waaye gis ngeen woykat bu mag bi Wally Ballago Seck, li mu wax waa Kolda mooy que ne tey dina yëngu comme dab lay def. Donc gars yi, koj leen ko fii, Dakar Live TV la ñu dem, let's go.